Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di seet di listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit, ñu di ko jàpp ci gàllaaj. Rus na maa xam nit, ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Yow démb fii wax naa la inondation yu am ca dëkk bu sell ba, nga ni ma yu yàgg la, amul. Ba ma ne la bul wax loolu Assane, fii may wax yow Touba am na ñoo xam ne génn nañ seeni kër, nga ni amut. Yaa ko wax démb. Nga ni Touba inondation bu mel noonu amagu fa, ay vidéo yu yàgg la. Dakar nag démb moom taw na. Bari na ay gox yoo xam ni am nañu problème ci ndox mi. Fii ñuy wax ak yow, gouvernement bi nee na ñu ngi waaj pour dajaloo xool naka la ñuy saafara loolu la.
Léegi yow fan nga ma dugal, fii ci Dakar wala Touba?
Bu la neexee dugal fépp. Bu la neexee commencé Dakar ñëw, parce que man maa la interpellé.
Ok, Touba damaa gis gars yi di windeel benn vidéo, waa ji dugg si ndox mi ba mu egsi si baat bi, tama gisoon ko daaw.
Waaw.
Tamit gis ministre bi dem def fa nangami milliard, daan ne inondation du fi am ren.
Mais vidéo boobu nga mujjee gis? Vidéo boobu.
Ban si?
Yi dugal takk soo seetaanoo keroog victime du net. Yooyu bees
Non, loola taa ay taataa la. Loola ay taataa Waaw, yu takk soo yi yooyu ay taataa la, bokkut ak mbënd.
Alaaji, yow loolu taataa la.
C'est que yéen xamewu leen mbënd ak taataa. Léegi yii duñ bàyyi ba nawet bi ñu naan mbënd mi mbënd mi di sonal nit ñi. Noor lañ ko war a liggéey.
Kon ñëw nga Dakar. Ñëw nga Dakar.
Dakar Touba ci yem. Ñoom ñaar yëpp laay wax.
Ay ci ñëw. Ay ci kon yaa ngi wax ak ministre yi, ministre yi.
Nañu bàyyi Ministre yeeg ña fa dëkke. Sa kër yaa ko moom. Sa buntu kër yaa ko moom. Xeer yi, oto yi mbalit yi ba xeer yi bari nañ. Jëla nga sëkk sa kër ba mu fees del nga raax bàyyi. Bu ñëwee dem si kër jàmbur yi wala mu xool fu mu jëm.
Oto mbalit noo koy sotti sa buntu kër?
Sëkk.
Mbalit.
Loo sëkkee baax na, sëkk rek. Xeer yi bari nañ, kër yi ñu toj bari nañ. Kenn ku nekk bu nooree defal yitte si sa kër. Bul xaar kenn si sa kër. Waaye nag mënoo sa kër nga nekk si mbënd mi nga naan dimbali leen ma ñu pomp ko, dimbali leen ma ñu pomp ko, nga génn nawet bi jeex nga daal demaat dëkkaat toogaat jàpp sa bopp di xaaraat nawet bi ñëwaat.
Mais ndox mi dugg ci mais ndox mi dugg ci kër yi, Assane.
Ah.
Ca mbedd ma la jógee.
Ca mbedd ma la jóge, mais boo ko sëkkee du dugg.
Ah kon am réew kon am réew Am réew nii nga koy defaree.
Yow sa kër sa kër ndox mënu faa dugg. Yow sa kër ndox mënu faa dugg.
Ah mais bu yàggul bu fekkee ni bu tëwul dakk.
Waaw.
Mën na faa dugg.
Du dugg.
Ah.
Préparé nga ko.
Waaw, léegi dama ne moo tax ma ne léegi
Dama lay wax rek na ñëpp def noonu. Na kenn ku nekk préparé boppam, bañ a xaar lenn si gouvernement bi wala si kenn. Ku ne na nga defar sa kër ba mu ni boy.
Mais Assane, gouvernement bi war na def ay canal.
Gouvernement bi Mënuñu ko.
ndox mi dem.
Buñ ko mënoon def ko, liñ mën def nañ ko.
Ah, dañ ko mënul. Loolu de kenn mënu ci dara. Loolu de kenn mënu ci dara, mënuñu. Kon boog Assane wax na ko, ku ne na nga jógal sa bopp ndax ñi ngi ci war a yaakaar. Assane nee na mënuñu ci tus. Alaaji, taw bi mu taw démb, damaa ngi naan as taw sax, mais boo gisee ma ne as taw par rapport ak yi may dégg bawal. Taw ba mu fa mujjee taw démb rek, suy wàccoon fii Dakar kon dana xaw doy waar. Léegi nag lim na ay quartier yoo xam ni jot ndox mi jot na fee waaj, état bi ñu ngi waajal dajaloo pour wax ci loolu.
Waaw, xam nga Assane li mu expliqué, loolu mënul ne. Loolu sax mooy yokk inondation, te it doole yemut. Du ñëpp a mën a sëkk seen kër. Même boo ko mënee, am na koo xam ni sëkk xaalis a koy def. Am na koo xam ni lu mu dépassé la tal te sëkk ay kër amut moyens yi pour def ko. Kon ñi sëkk dañuy lottal ñi sëkkut rek.
Waaw, te ku sëkk yaa ngi lor keneen.
Day mel ni sax daanaka yaa ngi noggatu.
Oto xeer, oto xeer.
Non mais ku sëkk yaa ngi lor keneen.
Non, oto xeer yombut.
Oto xeer dañu lay romb di bëgg fuñ ko tuur.
Waaw, non, oto xeer yombul. Léeg-léeg oto xeer yooyu bu ko nit ñi soxlaa day jaay.
Day jafe.
Oto xeer yooyu li ko kenn soxlaa gut moo tax. Waaye bu ñëpp ay wa nañ leen sëkk.
Boo ko laajtee ay 200 000 lañ lay wax.
Léegi tey nga dégg oto xeer yi seer lool.
Ay 200 000 lañ lay
Te bu boobaa day daal dee doy waar. Leneen li am, gis nga inondation soñ bu man li ma jàpp ni moo koy régler il faut ñi nga xam ni mës nañ cee liggéey ñëpp ñu génne leen ci.
mooy Ah oui.
Ñooy problème bi. Xam nga léeg-léeg dañ may ànd ak kànji, ñu gis ñuy bale tëli bi, ma ne ko, mu ne waa ñii di bale di ko teg ci peggu tëli bi, ma ne ko dañoo bëgg xëyum suba.
Lii loolu.
Moo tax ñuy jël du ñu solil suuf si tëli bi. Mu ne ma dañ koo mënta sànni, ma ne ko bu boobaa bu subaa du ñu xëy. Maanaam dañuy def loo xam ni bu subaa dina leen permettre ñu xëyaat, mais bu ñu ko balee ba mu set wecc, toppale suuf si foofu yépp, mën nañoo toog ay weer yu njut Donc dañ koy teg ci pegg gi, nit ñi doxaat wàccewaat ko, ñu ñëwaat bale leen ko, ñindiwaat ko ci pegg gi.
duñ fa ñëwaat.
Loolu stratégie la boo xam
am xëy saa yooyu na bul yàq, bu dee am xëy la woon.
Loolu aussi dafa am ci inondation. Gis nga li nit ñi.
Waaw, Assane nee na lii mooy taataa, nee na lii du am
inondation bi.
Fan la?
Ñi koy wax ne ñoom ñoo koy régler, maanaam diriger mbir yi. Koñ boo dem ñu naan la kii day yëngu ci inondation yi. Ñooñu ñooy problème mu inondation. Il faut que ñu dindi ñooñu ñëpp, parce que ginnaaw def nañ pendant des années defuñu résultat. Ñëpp xam nañ ñii defuñu résultat, ñooñu dañ leen a war a dégager, wut yeneen équipe yoo xamante ni bi ñoom ñooy ñëw gérer mbir mi. Parce que inondation dafa am xaalis.
Ah oui.
Business la.
Xaalis.
Waaw, moto pompe yi ñëw ak xaalis yi ñuy joxe ak père jàpp leen ci, dafa am ñu dem ba xam système bi, ba bu ñëwee événement la ci ñoom. Waaw, léegi nag nit ki nag xam na ni lii événement la ba noppi mu wëlbatiku di co, parce que fi mu toll nii am na ñoo xam ni kii politicien yaa ngi kii ñëw seet si enveloppe yi di dàqe, mais kooku nga defee ne fi mu toll noonu Bëgg cee génn.
bëggul génn ci mën.
C'est ñoo lay woo inondation yi, bu inondation yi demee ngay commencé communication bi ci télé yi, dañuy woote fu ne invité leen ñu, te ki lay wax invité ma ren moo lay wax déwén invité ma, moo lay waxaat.
Loolu moo jaaxal.
Te à chaque fois su mbënd ñëwee moo cay jiitu ñaan noo amu ci dara kërëb kërëb, mais ñooy récolter fonds yooyu. Xaalis yi ñuy jël naan dañuy jënd essence ak yooyu, maanaam désordre boobu ngay gis ordre la ci ñenn ñi. Gars yi di pëccëxoo di kii, am na koo xam ne lu mu taw mu xeeb. Te ba noppi bu ñëwee ci kii bi tem mu wax.
Te day bënn, te day mbënn moom.
Day mooy jiite ñi mën naa sax teg lool, mais bul xam après inondation lan la ci régler. Donc ñii ñooy problème bi. Il faut que ñu indi ay spécialistes yoo xamante bi état nangu cee investir, ñu jël ay borom xam-xam, pas rek ay guerrier bu nekk ci koñ bi mën a wàq fii, mën a gas fële, naan wàq leen fii na affaire bi jaar nii. Mbir yi du loolu réglé wut problème bi. Problème bi li koy réglé lu sérieux la. Lu sérieux nag da ngay xam ne lii lu sérieux la.
D'accord.
Borom xam-xam yi boo leen indee, ndoxum taw mii sax mën naa doon ëllëg njariñ. Mais faw ay borom xam-xam ngay jël ñu liggéey loolu. Parce que ndoxum taw mi nekkul rek lu ñu war a jël sànni ko. Déedéet, ndox la. Ndox dafa am lu mu mën a jariñ, mais loolu ay borom xam-xam a koy def. Te nag réew mi am na ñu jàng xam.
Suñu gars yi ay borom xam-xam lañ.
Non, dañoo jël borom xam-xam yi teg leen fële, jiital politiciens yi ñuy rajaxe rek di joxe enveloppe jënd poto ñaan kii may nañu essence moo ñu defal lii. Du chaque année mbënn dana amaat parce que dañ koy politiquer.
Waaw, parce que man ñii jooyoon daaw ñoo jooyaat ren.
Bugguñoo régler problème bi. Diwa ñu gën a dimbali mi ngi kal affaire bi ci ay élection. Bu dee dañ koo bëgg a régler, nañ ci sérieux, indi ñu sérieux, ñu liggéey mbir mi teg ko ci yoon. Ñoo xamante ni bi faluwuñu, waaju ñoo falu, demandé wuñ pour falu. Ñoom li leen yitteel mooy régler problème bi. Loolu lañ koy jox les hommes qu'il faut à la place qu'il faut. Mais fi mu toll nii lii ñuy def nii, dinañ jooyaat ren, déwén ñu jooyaat, parce que les mêmes têtes lañ koy jox. Ñi ko yàqoon daaw ñoo ko yàq ren, wa fas yéene ko yàqaat beneen yoon. Loolu baaxut, mënuñoo cee dëkk.
D'accord. Kon mi ngi noonu, ñuy masawu mboolem ñoo xam ne rek jamono ji ñu ngi ci nekk ay victime. Waaye nag bu ñu sukkandikoo ci kàddu Alaaji, am na ñoo xam ne mën nañ leen a jàppe ay victime te fekk yëf yi mën naa nekk luy gundaandaat ci ñoom, maanaam daal mbuuraake ci ñoom.